Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilah rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala ashraf alanbiyaai walmursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma baadu, mbokk yi, ginnaaw sant sunu Borom azza wa jal, jullee ko salmal ci yonentam, ñu del siwaat ànd ak yéen ci jotaay yi ñu amal ci téere bi di sharh kitaab aadaabil mashi ila salaa. Sunu jotaay bi mujj àndoon nanook almusannif rahimahullahu taala ci baab bu bees, mooy baabul janaiz. Baabul janaiz mooy bunt bi mu jagleel lu jëm ci waajal nit ku faatu ba jébbal ko boromam subhanahu wa taala. Mu jiitaloon nag ay mbir, te mooy lu jiitu nit ki faatu léeg-léeg dina jaar ci feebar. Moo tax suñu dars bi passé, moom almusannifu rahimahullahu taala waxoon na dagan na nit ki faju ci bu feebare ittifaaqan, loolu dañ cee dëppoo. Mu ne nag loolu dàqontewul ak at tawakkul. Boobaa faj dañ koy dugal ci al axdu bil asbaab, mooy feebar jël ay sabab, ci sabab yooyu Yàlla mën na cee jaare sa wér. Nga jël sabab yi sabablu, Yàlla sunu borom azza wa jalla ci mbaaxam moom mooy kii wéral. Kon ñi ngi taxee woon ci inda qawlihi rahimahullah: wa yukrahu alkayyu wa tustahabu alximyatu. Nee na woon rahimahullah: wa yukrahu alkayyu, sib nan alkay. Alkay feeju xeetu faju la, te mooy faju ci sawara. Loolu jaiz shar'an, mais des ko sib. Am dagan na nit ki faju ci alkay, mais na nekk lu muy mujjee fajoo, am dem ba nga xamante ni moo fi sës mu fajoo ko. Su ma nee fajoo leneen lu dul ay kay, alkay moom mooy li gën. Naka noonu waxoon na wa tustahabu alximyatu, sopp nan nit ki fagaru. Alximya mooy nit ki mu xool ak lekkam ak naanam, ndax ci lekk ak naan daanaka mën nga ni feebar yi bari ci lay jóge, rawatina ci jamono ji ñu toll. Moo tax indi woon nañ benn waxu tabib bu mag di ab tabibul arabi di Alxaaris Ibnu Kilda, dafa doon wax naan: alximyatu rasu dawa wal maidatu baytu daa. Mu ni alximya te mooy xool li ngay def sa biir, mooy li ngay lekk ak li ngay naan, di ko bàyyi xel, yemale sag lekk. Nee na loolu mooy faj bi jiitu faj yépp. La chaque ni nit bu fekkee li muy lekk xool na ko, li muy naan, kooku la chaque ni Yàlla ci mbaaxam mën na ko may wér-gu-yaram. Mais bu fekkee lu mu gis dugal ci biiram, lu mu gis lekk wala lu mu gis naan, kooku mën na ñàkk tekkal tàqalikoo ak feebar. Kon looloo tax mu wax moom rahimahullah: wa tustahabu alximyatu. Alchaarixu xafidahullah mu ne attadaawi bilkayi jaizun shar'an. Fajoo liñ tudde alkay, te mooy fajoo ci sawara, loolu dagan na shar'an, ku ko def kenn du ko yedd ndax lim def jaiz, waaye bàyyi woon ko moo gën. Moo tax mu ni wa tarkuhu awla, bañ koo def moo gën. Mu ni qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na: in kaana fi cheyin min adwiyatikum shifaun fa fi shartati mixjamin aw ladcatin bi naarin wa ma uxibu an aktawiya. Rawahu albuxaari wa Muslim. Annabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na Su fekkoon am na ci li leen di faj, ci li ngeen di fajoo lenn luy faj, day dellu ci yii. Bi ci njëkk mu ni chartatu mixjam, mooy gàjj. Beneen bi nee na faju ci sawara, mooy ñaas ci sawara. Waaye moom annabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na moom bëggul di fajoo paj moom, mooy alkay, bëggu ko. Waaw, bëggu ko. Alchaarixu mu ni lu tax loolu? Mu ni wa dalika anna fi liktiwaai taalluman bi azabi nnaar. Yow mi fajoo ci sawara di ñaas sa bopp, da ngay mbugal sa bopp ci sawara soos, maanaam di lakk sa bopp, loolu dafa ànd ak métti. Naka noonu wa li annahu yabqa lahu atharun mustamirun fi ljismi, maanaam day bàyyi jeexitalu ñaas ci sa yaram bi, maanaam loo xamante ni du mas a effacé wu, ñaas bi day des ci yaram bi. Kon alkay te mooy fajoo sawara, bu fekkee moo fi sës moom jaiz, lakin tarkuhu awla, bu fekkee mën ngaa fajoo leneen lu dul sawara, loolu mooy li gën. Naam. Mu ni wal ximyatu ximaayatu almaridi bi mancihi min cheyin yadurruhu. Bu ñu wax alximya mooy nga aar ki feebar ci tere ko dara loo xamante ni daf koy lor, maanaam su ko jëfandikoo mu lor ko, lu muy lekk la wala lu muy naan, sawaun kaana aklan aw gayrahu, moo xam lu ñuy lekk la wala lu ñuy naan. Mu ni wa yadullu li dalika qawluhu sallallahu alayhi wa sallam, liy tegte la loolu mooy waxu yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ida ahaba allahu abdan xamaahu, ida ahaba allahu abdan xamaahu dunya kama yadallu ahadukum yaxmi saqimahu almaa. Rawahu Tirmidi bi isnaadin saxiix an Qatada ibni Nu'man radiyallahu anhu. Walmaana wa maana hada alxadis xamaahu mutaa dunya, xamaahu mutaa dunya waliftitaana biha, kama yuxma almaridu min almaai ida kaana yadurruhu. Mu ne lii tegtale loolu mooy waxu yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yàlla su bëggee jaam da koy sàmm, da koy aar. Lan mooy da koy sàmm, da koy aar? Mu ne da koy sàmm, da koy aar ci bépp lépp luy poñetum àdduna wala lu ko mën a fitnaal ci àdduna, Yàlla da ko ci aar moom subhanahu wa taala, moom jaam boobu Yàlla bëgg. Mu ne comme ni nga xamante ni kenn ci yéen ni muy toogee di garder malaatam ba mu bañ a jël lenn wala mu lekk wala mu naan ndox moo xamante ni da koy lor, nga taxaw di ko surveiller. Noonu nga koy surveiller, sunu borom azza wa jalla noonu lay aaree jaama bi nga xamante ni daf ko bëgg moom subhanahu wa taala. Mu ne naka noonu wa yadullu li dalika aydan xadiisu Umm al-Mundir al-Ansariya radiyallahu anha qaalat daxala caliyun wala daxala calaya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa macahu caliyun wa caliyun naaqixun wa caliyun naaqixun wa lana dawaali mucallaqatun faqaama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaakulu minha wa maala caliyun liyakula fatafiqa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu li caliyin mah innaka naaqihun xatta kaffa caliyun. Qaalat wa sanactu shaciiran wa silqan faji'tu bihi faqaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam asib min hada fa huwa anfacu laka. Rawahu Abu Daawud wa gayruhu bi isnaadin xasan wandur alsilsilata alsaxixa lil Albani. Mu ne lii tegtale loolu ba léegi xadiisu Ummul Mundir al Ansaari radiyallahu anha qaalat, mu ni daxala alayya rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, bokkoon ci tànta Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne dafa duggoon ci moom Bi mu duggee ci moom nee na wa maahu aliyun, mi ngi ànd ak Ali radiallahu anhu. Mu ni wa aliyun naaqihun, naaqihun. Mu ne Ali boog dafa jóge ci feebar, maanaam xaw a tene, maanaam ku feebar ba tene, feebar na wér, mais wér gi des na, dafa tene rek. Mu ni wala naa dawaali muallaqa, ñu amoon benn car ci tàndarma bu ñu wékk ci biir kër gi. Tàndarma boobu ñu wékk ci biir kër gi mu nekk ay rutab, maanaam mu nekk ci yoonu ñor mais ñoragul. Nee na fa qaama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yakulu minha, annabi sallallahu alayhi wa sallam commencé lekk ci tàndarma jooju. Bi mu commencé lekk rek nee na wa maala aliyun li yakula, Ali tamit jéng pour lekk ci tàndarma ji. Ci noonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di yëglu ni ko defal ndànk, ndax innaka naaqihun, yow da ngaa tene rek wéragoo, da ngaa tene wéragoo, bu lekk ci lii, ndax bu lekkee ci loolu day jeexalaat, day jeexat, day jeexalaat ci, day jeexitalaat ci feebaram. Mu ne ko bu ci lekk. Nee na fa kaffa aliyun xatta kaffa aliyun, Ali daal di arrêté lekku ci, bàyyi lekk ci tàndarma jooju. Qaalat, kan mooy wax? Ummul Munzir mooy wax. Mu ni wa sanaatu sha'iran wa silqan, nee na ma defaral ko pepp ak as silq, xeetu gàncax la bu ñu togg di ko lekk. Nee na ma defaral ko loolu. Su ma ko defaralee loolu, nee na fa jitu bihi, ma indi ko. Bi ma ko indee, nee na fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi ni ko asib min hada, ay min hada taam, fa huwa anfau lak, lekkal ci ñam bi moo ëpp njëriñ ci yow. Kon dañuy jàng ci xadis bi ni doomu aadama mu wér ak mu wér di ñoo ci yem, warta lekk luy jeexital ci wér gi yaram, parce que wér gi yaram dañ ko war a sàmm, dañ ko war a sàmm. Bariwaana nit lu muy forcé di ko lekk wala di ko naan, moom ci boppam xam na ni baaxul, xam na ni baaxul, xam na ni day jeexital ci moom, mais bàyyi woon lool dese sa wér gi yaram moo gën nga naan ko wala nga lekk ko feebar, mu daal di lay dij, doo mën a dem, doo mën a dikk, bal sax léeg-léeg jaamu Yàlla gi nga bëggoon a def sax da lay xaw a jafe. Moo tax nit bu gisee ne nangam wala sàngam su ma ko lekkee mu jeexital sama yaram, da koy bàyyi mu dem lekk lu koy jural wér gi yaram. Naam. Kon xadis boobu rawahu Abu Dawud wa gayruhu bi isnaadin xasan, wandur alsilsila alsaxixa lil Albani. Léegi mu ne qaala fi alqaamus, ay alqaamus almuxiit, muy xamle baat bi, mu ne naqiha ka farixa wa manaa, même wazn bi la, nakhan wa nuquhan, ay saxa wa fihi daaf, saxa wa fihi daaf, maanaam waa ji wér na mais ba léegi mi ngi feebar. Dégg ma? Aywa, lu ma jàngal tubaab moo tax. Mooy maanaam li wolof fi wax tene, xam nga tene ak wér bokku, tene ak wér bokku. Te ki tene moom daa war a def ay jéego pour lan? Pour wér, mais warul delluwaat di def loo xam da koy yokkaat feebar. Loolu bari na jamono ji ñuy dund, nit ñi léeg-léeg dañoo am nattu ci lekk ak naan, li ñuy lekk ak li ñuy naan. Moo tax léegi dañuy wax ni ñun sénégalais yi souvent bët ak biir nañu toggal, na rafet ci bët bi, biir bi fees, mais du ñu togg pour lan, léeg-léeg mu naqari ci làmmiñ wi jëriñ yaram, te loolu moo jaaroon. Même bu dee naqari ci làmmiñ wi na yaram bi jëriñu, mais rafet ci bët bi, biir bi fees moom loolu laa faidata fiha. Te ñu bari noonu lañuy toggee, ñu bari noonu lañuy lekkee aussi, loolu baaxul. Moo tax fii mu ne wa nabi sallallahu alayhi wa sallam manaa aliyan radiyallahu anhu min al akli min arrutabi alladi fi l izqi Almuallaqi li annahu yadurruhu. Annabi saa sallam daf ko tere mu lekk ci tàndarma jooju ndax bu ko lekkee daf koy lor. Wa adina lahu fi l akli mimma yakunu lahu anfa, waaye mu jox ko ndigal mu lekk loo xamante ni daf koy jëriñ, daf koy jëriñ. Naam. Yaqulu rahimahullah: wa yaxrumu bi muharramin aklan wa shurban wa sawta malhaatin li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam: la tadaawaw bi xaraamin. Almusannifu rahimahullah mu ni wa yaxrumu, ay yaxrumu attadaawi bi muharramin, maanaam day xaraam ci ñu fajoo ci lu xaraam, day araam ci ñu fajoo ci lu xaraam. Aklan wa shurban, moo xam lu ñuy lekk la wala lu ñuy naan, ñaari daganu. Bu dee lu ñuy lekk la pour fajoo ko mu nekk lu xaraam, laa yajuz shar'an nit ki fajoo ko. Wa kadalika shurb, lu ñuy naan, almashrubaat, lépp lu ñuy naan te daganul ñu fajoo ko, daganul ci jullit bi mu koy fajoo. Wa sawta malhaatin, ak di fajoo musique. Am na ci ñi feebar ci musique jàpp na ni musique dafay faj, musique dafay dindi stress, ñoom loolu la ñuy wax, bal daf koy yokk. Musique day yokk feebar, day yokk stress. Maanaam liñ jàpp noonu axe bi moo am te daganul ci sharia nit naan damay déglu musique pour faju, laa yajuz. Mu ne li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam: laa tadaawaw bi xaraamin, faju leen waaye bu leen fajoo lu xaraam, faju leen waaye bu leen fajoo lu xaraam. Yaqulu shaarixu xafidahu llah: yaxrumu attadaawi biddawaa almuharram sawaun kaana makulan aw mashruban aw masmuan. Daganul ñu fajoo ci fajin bu xaraam, moo xam lu ñu lekk la wala lu ñuy naan la wala lu ñuy dégg, benn daganu ci. Mu ni kal ginaay wa alaati lahu, loolu daganu. Musique ak yu ni wundu yooyu benn daganu ci nit ki di ko fajoo. Mu ni wa xadiisu laa tadaawu bi xaraamin rawahu Abu Daawud an Abi Darda radiallahu anhu wa fi isnaadihi Thalaba ibni Muslim wa huwa majhul alxaal. Xadis bi dafa daif, xadis bi dafa daif, mais am na yeneen xadis yu ñëw di ko, maanaam yeneen turuq yuñ mën a jaar, yenent bi xadis yu wér, yenent bi sallallahu alayhi wa sallam di digle faju waaye di tere ñu fajoolu lu xaram. Xadis am nañu ci romb suñu jotaay bi weesu, mais hada al xadis daif. Mu ni wa yadullu at taxrimu wala boog wa yadullu li taxrimi tadaawi bil xaraami xadiisu Abi Hurayra radiallahu anhu. Lii tegtale ni day xaraam ba léegi ñu fajoo ci lu xaraam mooy xadiisu Abi Hurayra radiallahu anhu qaal, mu ni naha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an dawaa alxabiis, rawahu Abu Daawud bi isnaadin xasan. Ci xadiisu Abi Hurayra bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere ñu fajoo addawaa alxabiis. Addawaa alxabiis min jihatayn, dañuy wax ni min jihatayn ci ñaari anam. Xubfu najaasa, maanaam jëmmi garab gi ci boppam mu nekk lu sobewu ba daganul ci jullit bi mu koy fajo. Lu mel ni masalan alxamr, laa yajuuz nit ki dina damay fajoo sàngara, loolu daganu. Sàngara du faj, dana ñëw ci kanam benn xadis bi wane ni sàngara sax ci boppam day yokk feebar, mais du ko dindi, du ko faj. Wala yàpp loo xamante ni daganul ñu lekk ko, loolu daganul nit ki di ko fajoo, laa yajuuz. Wala boog min jihati maada xubsu taami wal madaq, maanaam garab gi ci boppam boo ko jëlee cafka gi, maanaam ñam weeg cafka gi mën naa jeexital ci sa wér gi yaram yow, du la faj.
Ci anam yooyu yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa tere ñu fajoo li ni mel, daganul jullit bi di fajoo yooyu. Mu ni wa yadullu li dalika aydan qawluhu sallallahu alayhi wa sallam liman sa'alahu an tadaawi bil xamr. Mu ni liy tegtale loolu ba léegi waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tontu ki ko laajoon ci fajoo ci sàngara, tadaawi bil xamr, ndax mën nañoo fajoo sàngara? Annabi sallallahu alayhi wa sallam ni ko innahu laysa bi dawaa, sàngara du garab, sàngara du garab, walakinahu daaun, moom ci boppam feebar la, ay day joxe feebar. À chaque ni feebar yi doy waar sax lay joxe. Moo tax kuy naan sàngar bu ko bàyyiwul da nga gis day jeexital ci moom jeexital yu doy waar ba mujj gi mën na ko faat, wal iyaadu billah. Kon sàngara du faj, mais dafay joxe feebar. Naam, xadis boobu rawaahu Muslim an Waa'il ibn Hujr radiyallahu anhu. Yaqulu rahimahullah wa taxrumu attamimatu wa hiya cuudatun aw xarazatun tuallaqu. Nee na dafay xaraam ba léegi ñu fajoo di takk ay téere, comme niñ ko xamee surtout suñu réew mi, xale day judd ñu takkal ko lan, takkal ko ba mu fees dell, di def el ayn kaza ak mbir yi ni mel, naan dañuy dàq cat ci moom ak yu ni mel. Loolu laa yajuuz, parce que loolu ngay def noonu dafay yokk xale bi tawat, di koy yokk ñàkk aaru, te li ngay def dafa lan, dafa xaram shar'an. Moo tax fii mu ni wa taxrumu at-tamimatu, téere takki téere fajul kenn. Mu ne wa hiya cuudatun, ay at-taawid allati tuktabu, maanaam ay taawid lay doon yoom tuktab, des koy bind aw ko def ko ci téere yu takkal ko xale yi. Léeg-léeg ñenn ñi sax duñ bind ay taawid, mais yeneen dañuy aw takkal ko xale bi, yooyu nag moo gën a yées. Aw xarazatun tuallaq, waaw, mooy yooyu ñuy aw ak yu ni mel di ko takkal xale yi. Yaqulu shaarixu xafidahu llah taaliqu tamaimi xaram, takk ay téere moom lu xaram la, laa yajuz, li anna fiha taalluqan bi gayrillah, ndax takk ay téere da cay nekk nit ki wékk xolam ci keneen ku dul borom bi azza wa jal. Wa fi musnad al imam Ahmad rahimahullah bi isnaadin saxiix an Uqbata bni Aamir marfuan man allaqa tamimatan faqad ashrak. Mu ne ñëw na ci al musnad al imam Ahmad wala fi musnad al imam Ahmad rahimahullah bi isnaadin saxiix, càllale gu wér, ci xadis Uqbata bnu Aamir marfuan ay ila nabi sallallahu alayhi wa sallam, mu ni man allaqa tamimatan, ku takk téere, faqad ashraka, kooku bokkaale na. Kon laa yajuuz nit ki di takkal boppam wala ay doomam ay téere ngir ay catak ay bët yu ni mel, ndax loolu rotul ci sharia, sharia daf ko dàq. Annabi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere loolu. Bal li ngay def mooy jëfandikoo lim la jàngal, lim jàngale ci bunt boobu, mooy muslul xale yi ci li rot ci sunnaam moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yaqulu rahimahullah wa yusannu al ikthaaru min dikri al mawti wal isti'daadu lahu wa iyaadatu al maridi, wala ba'sa an yuxbira al maridu bima yajidu min gayri shakwa ba'da an yaxmada Allaha, wa yajibu as-sabru wash-shakwa ila Allahi la tunaafihi bal hiya matluba, wa yuxsinu adh-dhanna billahi wujuban wala yatamanna al-mawta li dararin nazala bihi. Kon fi nee na wa yusannu, sunnaal nañ ci jullit bi Al ikthaaru min dikri al mawt, mu bari lool di fàttaliku dee, wal istidaadu lahu, ak di ko waajal, di waajal dee. Naka noonu sunnaan lañ ci moom iyaadatul maridi, mooy bu sa mbokk jullit feebare nga seeti ko. Mu ni wala ba'sa an yuxbira almaridu bima yajidu min gayri shakwa. Mu ni amul solo yow mi feebar léeg-léeg ngay xabaare li ngay yëg ci metit, mais nag min gayri shakwa, ci lu dul jàmbat. Maa yow da ngay yëgle sa metit rek mais jàmbatoo. Jàmbat dan la ko tere, ab jullit du jàmbat, maanaam jullit du jàmbat ci natt bu ko Yàlla teg subhanahu wa taala. Waaye ki feebar mën na wax li koy metti, ah man day sama bopp bi, ah sama biir bi, wa hakada. Waaye nag du ci buntu jàmbat, ndax jàmbat dan la ko tere. Mu ne min gayri shakwa baada an yaxmad Allaha, gannaaw ba mu sante Yàlla, ay sant Yàlla mi ko teg natt boobu subhanahu wa taala. Mu ni wa yajibu sabru, dafa war nag mu muñ. Ab jullit bu ko Yàlla tegee natt, mu bokk ci natt yooyu mooy feebar, mooy as-sabru, mooy mu muñ. Mu ni wa shakwa ila Allahi la tunaafihi, ay la tunaafi as-sabr, maanaam jàmbat Yàlla subhanahu wa taala sa jafe-jafe, sa feebar, say mbir, loolu dakkontewul ak as-sabr gi Yàlla digle subhanahu wa taala. Kan moo la teg natt bi? Yàlla. Kan moo ko mën a teggi? Yàlla. Kon booy jàmbat, koo koy jàmbat? Yàlla subhanahu wa taala. Kon loolu laa tunaafi maada? Laa tunaafi ashakwa, laa tunaafi as-sabr. Naam. Mu ni bal hiya matluba, loolu sax dañ koo sàkku ci yow, dañoo sàkku ci yow nga ñaan Yàlla mi la teg ay jafe-jafe mu teggil la ko subhanahu wa taala. Waaye wa yuxsinu danna billah wujuban, maanaam day war ci jullit bi mu rafet njort ci Yàlla subhanahu wa taala. Maanaam jullit warta ñaaw njort ci Yàlla, comme liñ koy déggee ci réew mi rek, Yàlla lan laa la def, ah wax wax yu doy waar, jàmbat jàmbat yu doy waar. Nit day rafet njort ci boromam subhanahu wa taala, xam ni Yàlla subhanahu wa taala jullit bi mu bëgg lay nattu subhanahu wa taala. Kon bu mu ñaaw njortu ci Yàlla. Naka noonu wala yatamanna al mawta, bu mu mbébét dee, li dararin nazala bihi, ah bu mu mbébét dee ci lor gu wàcc ci moom, comme niñ koy déggalee sama dund gi dee sax a ko gën. Déedéet, bul wax loolu, bul wax loolu. Léeg-léeg Yàlla dina la nattu nattu yoo xamante ni boo moytu mën nga caalit ba yu ni mel ni nga dugg ci, te loolu jaru, maanaam jaaduwul ci ab jullit, jaaduwul ci ab jullit. Kon wala yatamanna al mawta li dararin nazala bihi. Yaqulu alshaarixu xafidahu llah yustahabu al ikthaaru min dikri al mawt, dañoo sopp lool jullit bi bari di fàttaliku dee, wal istidaadu lahu, ak di ko waajal, bil amali saaliha, ci jëf ju baax. Nii nañu waajalee dee. Waajal dee moom buñ koy wax mooy nga waajal sa bopp ci jëf ju baax, bañ a xeeb jëf ju baax, bañ a yeexe jëf ju baax. Maanaam bul xeeb, bul yeexe, ndax xamoo kañ ngay faatu. Waaw, xamoo kañ ngay faatu. Moo tax dee dañ koy waajalee ci jëf ju baax. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, ngir wax ji yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ne akthiru dikra haadimi ladhat. Rawahu an-Nasaa'i wa gayruhu bi isnaadin saxiix. Annabi sallallahu alayhi wa sallam nee na akthiru, na ngeen baril, dikra, di fàttaliku, haadim alladhat, maanaam yi nga xam day dog bànneex. Naam, xadis bi rawahu an-Nasaa'i wa gayruhu bi isnaadin saxiix. Wa inda ibni Maaja, jaa inda ibni Maaja haadim biddaal.
Inda Nasaa'i wa Tirmidi la fa ñëw mooy bi zaal, haazim, haazimi laddat, wa inda Ibni Maaja haadimi laddat. Naam, ñaar yëpp wér na. Mu ne wa qawluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: qad kuntu nahaytukum an ziyarati alquburi faqad udina li Muhammadin fi ziyarati qabri ummihi fazuruha fa innaha tudakkiru al-axira. Rawahu at-Tirmidi an Burayda ibn al-Husayb radiyallahu anhu wa qala xadithun xasanun saxiix. Mu ni naka noonu waxu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, nee na nekkoon naa di leen tere ngeen ziyaare ji bàmmeel yi, waaye xam leen ni day Muhammad mi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam miñ tere woon mu ziyaare ji bàmmeelu yaayam, léegi may nañ ko loolu mu dem ziyaare ji. Mu ni nag fa zuruha, na ngeen dem di ziyaare ji bàmmeel yi, ay armeel yi, ndax fa innaha tudakkiru al axira. Bàmmeel yooyu ngeen dem di ko seeti, xam ne fulaan mi ma doon àndal guddeeg bëccëg ñu defandoo lépp, moom moo tëdd fii, dalay fàttali ne yow mii kat yàgg-yàgg di nga tëdd si fii. Loolu mu lay yóbbee mooy al mubaadara bil a'mal as-saaliha, mooy nit ki góorgóorlu ci jëf ju baax. Waaw, ni mu lay fàttalee àllaaxira mooy kon war naa def lu baax kat lu jiitu may ñëw fii. Kon xadis boobu rawahu at-Tirmidi an Burayda ibn al-Husayb wa qaala xadisun xasanun saxiix. Naka noonu ne wa yacuudu almuslimu axaahu ida marida, jullit dafay seeti mbokkum jullitam su fekkee dafa lan, dafa feebar. Loolu aq la boo amee sa mbokkum jullit, mooy bu feebaree nga dem seeti ko. Mu ni li xadiisi Albara ibn Aazib boog radiallahu anhuma qaal: amarana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi sab'in wa nahaana an sab'in. Amarana bi ittibaaci aljanaiz wa ciyaadati almaridi wa ijabati addaaci wa nasri almazlumi wa ibraai alqasami wa raddi alsalaami wa tashmiiti alaatishi. Alxadis rawahu albuxaari wa Muslim. Mu loolu li koy tegtale mooy xadiisu Albara ibn Aazib radiallahu anhuma, mu ni yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam de dañoo digal juróom-ñaar, waaye tere ñu juróom-ñaar. Da leen a digal juróom-ñaari mbir, tere leen juróom-ñaari mbir. Yim leen digal mooy lan? Nee na amarana bittibaa'i aljanaiz, digal nañu ni sunu mbokk jullit bu faatoo ñu topp ko, ay ñu fekkee defar bi, maanaam jullee gi, fekke buñ koy jébbal boromam subhanahu wa taala, topp ko buñ koy yóbbu ci armeel. Naka noonu digal nañu iyaadatul marid, mooy seeti ko feebar, dem seeti ko feebar. Wa ijabati daa'i, ak wuyu aji woote ji. Sa mbokk jullit xewle na dara, xew mu dagan te amul dara lu xaraam lu fa nekk, mu woola ca nga wuyu ji ko. Waaye wa nasril mazlumi, ak dimbali ku ñu tooñ. Sa mbokk jullit ñu tooñ ko, nga dimbali ko, taxaw ci wetam ba mu jotaat àqam. Wa ibraaril qasam. Ibraaril qasam mooy sa mbokkum jullit waat na sàkku ci yow dara pour nga taxawe ko, kooku war ngaa dimbali sa mbokkum jullit moom mu wàccoog waat boobu. Waaye bi charte mooy la mu waat mu bañ a nekk loo xamante ni dafa la ca dajaa nekk, maanaam boo ko defee maasiya la. Jullit moom la taa'ata li maxluqin fi maasiyati maada, déedéet. Maanaam bu waatee dara ci loo xamante ni dafa bëgg nga def ko fekk ma xaram, da doo ko def, wala loo xam da cee nekk mashaqa, def ko moom dafa jafe lool pour nga def ko. Boobaa yow dimbali ko, dimbali sa mbokkum jullit moom nga nangul ko loolu ndax mu wàccoog waatam boobu mu waat. Naam.
Naka noonu war di salaam ak delloo nuyoo, mooy fay nuyoo bu fekkee nuyu na la. Wa tashmiitil aatishi, ak bu tissoolee wax alhamdulillah nga ndokkeel ko, wax ko yarhamukallah. Alxadis rawahu albuxaari wa Muslim. Kon ñëw na ci xadis bi, liñ ci soxla woon mooy lan? Iyaadatu maada? Iyaadatul marid, mooy su feebaree nga dem nga seeti ko. Naam, ak lu mën a xew nag, sa mbokkum jullit la, amaana sax am na lu dox seen diggante, feebar na, demal nga seeti ko. Amaana sax seeti boobu dindi ñagas ñagas boobu nga xamante dafa doxoon sa digganteeg moom. Te allahu alam, kenn xamul ndax dana jug ci feebaram boobu wala du ci jug. Voilà. Naam, bu ko defee nga dem seeti ko, loolu mën na dindi lu bari, amaana bu fekkee daa am lu doxoon sa digganteeg moom. Naam, ak boo koy seeti aussi am na teggin yu bari yu ci ñëw, jullit bi war koo bàyyi xel. Naam, kon xadis boobu rawahu al-Buxaari wa Muslim. Mu di wa xadis Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam at'imu al-jaa'i'a wa cuudu al-marida wa fakku al-aani. Rawahu al-Buxaari. Naka noonu xadis Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, mu ne yonent Yàlla bi nee na sallallahu alayhi wa sallam at'imu al-jaa'i'a, leele leen ko xiif. Maanaam sa mbokkum jullit xiif na, jox ko mu lekk. Waaw, day xiirtale ci joxe aw ñam, rawatina jox sa mbokkum jullit mi nga xamante ni dafa lan, dafa xiif, soxla ñam. Waaye wa uudul marida, ni ngeen seeti ko feebar. Sa mbokkum jullit feebar na, demal nga seeti ko, ndax loolu aq boo ko ameel la. Waaye wa fakku al aani ay al asir, fakku al aani ay al asir mooy dimbali leen seen mbokkum jullit fekk dafa nekk prisonnier, def ay fexe nuñ ko bàyyee mu am liberté am. Ndax kat ku sañoon moom kenn du la tënk nga ne ci loxo yoo xamante ni moom dana la dëjul fii bu fi jóge, di la may ay waxtu yooyu génn ak yoo dul génn. Kon sa mbokkum jullit bu nekkee ci loxo yu ko tënk, yow da ngay dox ci def ay jéego ngir ñu bàyyi ko mu am liberté am. Naam. Yaqulu xafidahu llah, mu ne walil maridi an yuxbira bima yajidu min al alami maa xamdihi lillahi azza wa jal. Mu ni ki feebar mën naa yëgle, mu xamle li koy metti, waaw, waaye ànd ak nag muy sant Yàlla subhanahu wa taala, muy sant Yàlla mi nga xamante ni moo ko teg loolu. Mu ni wa qad aqada albuxaariyu fi saxiixihi baaban fa qaal baabu ma ruxisa lilmaridi an yaqula inni waja aw waa ra'saah aw ishtadda bihi bi alwaja'u, ishtadda bi alwaja'u. Awrada fihi ahadith, minha hadithu Sa'd ibn Abi Waqas radiyallahu anhu qaal jaa'ana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ya'uuduni min maradin ishtadda bi zamana hajjati alwadaa' faqultu balaga bi min alwaja'i ma tara, balaga bi min alwaja'i ma tara, wa ana dhu maalin wala yarithuni illa ibnatan lii. Alxadis rawahu Muslim. Alxadis wa rawahu Muslim. Naam. Mu ni alimaam Albuxaari rahimahullah dafa tër benn baab ci téeréem bu am solo boobu, mu tuddee ko baabu ma ruxisa lil maridi an yaquula. Bunt bi da li muy jàngale mooy lan nan may ki feebar mu wax ko. Mu ne an yaquula bokk na ci yooyu inni waja, waaw man day metit sonal na ma, inni waja, aw Waara saa, man de sama bopp bi, sama bopp bi, sama bopp bi. Wala mu ni aw ishtadda bi alwajau, métit bi de tar na ci man lool. Mu indi nag ay xadis yu mu rotal ci suufu baab bi, mu ni minha xadisu Saad ibn Abi Waqas radiallahu anhu. Mu ni yonent Yàlla bi dafa ñëwoon ci moom di ko seet ci feebar bu ko daloon, mu nekk feebar bu tar, bu metti woon loolu sax, ci jamonoy xajjatul wadaa, mooy ajug tàggatoog. Bi mu ñëwee moom Saad ni ko fa qultu balaga bi min alwajaci ma tara. Yonent Yàlla bi, gis nga métit bi fi mu ma yegg, maanaam fi mu yegg ci metti. Maanaam loolu est-ce que day jàmbat? Jàmbatul. Maanaam day xabaare li muy yëg ci lan? Ci métit. Maanaam wax ji du jàmbat, mais dafa bëgg a xamal yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni ko moom day affaire yi sonal na ko trop. Gannaaw gi nag xam naa mu jàpp ni comme que affaire yi sonal na ko, mën na fee jaare wuy ji boromam subhanahu wa taala. Mu mel ni kuy def wasiya, ndénkaane. Mu ne ko wa ana du maalin, man de borom alal la, wala yarithuni illa ibnatan lii, aw ma ku ma doon lu sama benn doom bu jigéen bi képp. Kon jàmbat na, dundi jàmbat na, mais wax na lu nekk ci moom ci metit, jaare sa waxaale am ndénkaane boo xamante ni xëy na dafa jàppoon ni dana jaare ci feebar boobu wuy ji borom subhanahu wa taala, ba bu fi jógee moom borom alal la, alalam jooju ndax nu muy def ak moom, day joxe lépp, wala nu muy def. Ba mu wax ay wax yu bari, yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon ko dell na ko athuluth wa thuluthu kathir alxadis. Kon li mu bëgg a wax ci xadis bi rek mooy dagan ne nit ki dara di la metti, nit ñëw ci yow nga xamal ko li lay metti. Man de maa ngi sant Yàlla bu baax de, waaye temps yi sama bopp bi metti na trop. Loolu du jàmbat, mais danga ko bëgg a xamal ni bopp bi moo la sonal, naka noonu biir bi, wa hakada. Naam. Nee na wa yasbiru almaridu ala ma asaabahu, maanaam ki feebar dafay muñ ci li ko jot, ci li ko dal. Mu ni walahu fi dalika ajrun azim, soo muñee loolu da nga ci am payoor gu mag, payoor gu rëy. Mu ni qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ma min muslimin, amul benn jullit, ma min muslim, benn jullit, waaw, góor, jigéen, mag, ndaw, amul benn jullit. Nee na yusibuhu ada, yusibuhu adan, maanaam mu jot ko lor ak lu mën a doon, feebar ak yu ni mel. Fama siwaahu, maanaam feebar ak leneen lu dul feebar, yow la mën a jot rek nga muñ ko, delloo mbiri ci borom bi azza wa jalla. Nee na illa xatta allahu sayi'aatihi kama taxuttu shajaratu waraqaha. Nee na ludul Yàlla dana ko faral ay ñaawteefam, dana ko effacer ay ñaawteefam, comme ni nga xamante ni garab noonu lay ruusee lan ay xobam. Waaw, maanaam garab buy ruusal ay xobam ni mu koy ruusalee, borom bi azza wa jalla noonu la lay effacer say ñaawteef. Kon loolu rek tiyaaba ju rëy la. Yàlla sunu borom azza wa jalla teg la nattu nga muñ ko, loolu sabab la ci Yàlla raxas la ci ay ñaawteef. Naam. Xadis wa rawahu al-Buxaari wa Muslim an Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Mu ne wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ajaban li amri almu'min, inna amrahu kullahu xayr wa laysa dalika li ahadin illa lilmu'min. In asaabathu sarraa shakar fa kaana xayran lah, wa in asaabathu darraa sabar fa kaana xayran lah. Rawahu Muslimun an Suhaybin radiyallahu anhu.
Kon fii mu ni ak waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu wax ni ci xadis Abdullah ibn Mas'ud radiallahu anhu, noonu ci xadisu Suhayb radiallahu anhu, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ajaban li amri almumin, man de yéem na ma mbiru jullit, ndax inna amrahu kullahu lahu xayr, maanaam mbiram yépp yiw la, jullit mbiram yépp yiw la. Mu ne nag wa laysa dalika li ahadin illa lil mumin, maanaam loolu jullit rek moo ko am, ku gëm Yàlla rek moo ko am. Ndax in asaabathu sarraa shakar, bu nekkee ci mbégte day sant Yàlla, nee na loolu nekk aw yiw di ko ñeel. Waaye in asaabathu darraa sabar, su ko natt dalee mu muñ, fa kaana xayran lahu, loolu nekk aw yiw di ko ñeel. Kon la shakka ne yow bu fekkee Yàlla teg na la nattu nga muñ ko rek, mooy jàppal ni natt boobu la borom bi azza wa jalla teg metti na, metti na, waaye jàppal ni borom bi azza wa jalla ci geneen wet mi ngi lay bindal ay yiw di la faral ay bakkaar. Naam. Mu ne nag wa shakwa ila Allahi azza wa jalla la tunaafi as-sabr, maanaam di jàmbat Yàlla say jafe-jafe, nattu yim la teg, loolu dàkkontewul ak muñ, comme niñ ko rombee sànq. Mu ne qaala taala an Ayuba alayhi salaam, wa Ayuba id naada rabbahu anni massaniya ad-durru wa anta arhamu rahimin. Ah, mu ni Ayub day woona boromam azza wa jal, ni ko yow Yàlla, man day lor gii nga ma teg sonn na, sonn na. Ayub alayhi salaam Yàlla da ko dem feebar bu metti, muy jàmbat Yàlla azza wa jalla feebar bi mu ko teg mu metti lool. Mu ne ko nag wa anta arhamu rahimin. Bi tawassul bi asmaillah azza wa jalla alxusna, ngir Yàlla teggil ko jafe-jafe boobu mu nekk, mooy feebar bi ko Yàlla teg subhanahu wa taala. Est-ce que Yàlla wuyuwu ko? Yàlla nee na ma wuññil ko lor bi ko dal. Kon loolu faida la bu nekk ci ashakwa ila Allahi azza wa jalla, maanaam jàmbat Yàlla say soxla. Même sax mën nga bañ a feebar, mais nga jàmbat Yàlla, maanaam nga ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu bañ laa nattoo yenn feebar yi. Rawatina nag bu fekkee teg na la ko, nga jàmbat Yàlla, ñaan Yàlla azza wa jalla mu teggil la ko. Kon loolu dàkkontewul ak sabr. Ko xam Ayub alayhi salaam xam ni muñ na ba fa muñ yem. Mu naka noonu ne wa qaala an Yaqub alayhi salaam wa qaala innama ashku bathi wa xuzni ila Allah. Ba mu nekkee ci tiis, natt yi dajaloo ci kawam, lu mu wax alayhi salaam? Innama ashku bathi, maanaam sama kàddu yi may génne, li may bath ci ay kalaam di ko wax nii, loolu de ak sama njàqare lii ma am sama xol bi, maa ngi koy ñaxtu borom bi azza wa jalla. Ay maa ngi ko koy dagaan moom Yàlla azza wa jalla mu teggil ma ko. Te fi'lan bi mu ko dagaanee borom bi azza wa jalla, Yàlla teggil na ko. Doomam jëm yóbbu woon sànk ko, Yàlla defaat na mu delsiwaat. Bëtam yam ñàkkoon, Yàlla defaat na mu delsiwaat. Kon loolu dafa bëgg a wax ni maanaam yooyu ngay shakwa ila Allahi azza wa jalla dàkkontewul ak sabr bi nga bin la sant, muñal, waaye del boole di ñaan Yàlla azza wa jalla mu teggil la jafe-jafe yi, natt yim la teg subhanahu wa taala. Naka noonu nee na wa yajibu ixsaanu danni billahi taala, maanaam dafa war nag nit ki rafet njort ci Yàlla subhanahu wa taala, li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, Ndax wax ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni laa yamuutanna ahadukum illa wa huwa yuxsinu danna billahi azza wa jal. Alhamdulillah. Mu ni bu kenn ci yéen faatu lu dul ni moom mi ngi rafet njortu ci Yàlla subhanahu wa taala. Xadis boobu rawahu Muslim an Jabir radiyallahu anhu. Mu ne naka noonu wala yatamanna al mawta li dararin nazala bihi, bu mu mbébét dee ngir lor bu wàcc ci moom, comme niñ ko doon waxee sànq, ñoom dañuy saalit ba naan sama dund gi dee sax ku gën. Loolu du waxu jullit, loolu du waxu jullit. Mu ni bu mu def loolu, bu mu def loolu, wala yatamanna al mawta li durrin nazala bihi, li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, ndax wax ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni laa yatamannayanna ahadukum al mawta li durrin nazala bihi, bu kenn ci yéen mbébét dee ngir natt bu ko Yàlla teg. Mu ne nag fa in kaana la budda mutamanniyan lil mawti falyaqul, su demee ba mënuta ñàkk nga mbébét dee moom, nee na falyaqul, na nga wax. Déglu bu baax li mooy wax jullit, mooy allahumma axyini ma kaanat alxayaatu xayran lii wa tawaffani ida kaanat alwafaatu xayran lii. Rawahu albuxaari wa Muslim an Anas radiallahu anhu. Lii la jullit di wax, mooy yow Yàlla dundal ma su fekkee dund gi may dund ci kaw suuf moo gën ci man, waaye faat ma yow Yàlla subhanahu wa taala bu fekkee sama dund gi faatu moo ko gën. Waaw, loolu ngay wax, mais dara du wàcc yow rek nga caalit, waaw sama dund gi dee sax ko gën. Ku la wax dee ko gën, loolu mooy yóbbee ñenn ñi léeg-léeg bañ def loo xamante ni daf leen di yóbbee al wayl wal iyaadu billah, mooy leen tuddee al intixaar, mooy xaru. Jàpp ne yow li ngay dund faaw nga dem fee pendre sa bopp pour mën cee génn. Déedéet, doo ci génne noonu de, ba yóbbee nga sa bopp lu gën a doy waar. Moo tax jullit à chaque fois nattu yi nu muy dajaloo ci kawam rek daf ko war a gën a yokk gëm Yàlla ak dellu ci Yàlla subhanahu wa taala, mais warul caalit, warul caalit. Caalit di wax ay kalaam yu doy waar, kalaam yu yéeme sax. Léeg-léeg du ñàkk yi may wax ni di ngeen ko dégg. Ah, yow Yàlla lan laa la def? Ah, loolu wax ju normal. Subhanahu wa taala, yow Yàlla lan la la defal? Yow Yàlla lan la defal? Ah, Yàlla moo la sàkk ci loo sàkkuwul, yow moo la bind, defal la lépp. Ku la moom nag amul droit teg la lu ko neex. Ah, te loolu moo la teg noonu yërmande la ci yow, yow jullit bi. Waaw, soit taqsir bu nekk ci yow mu bëgg laa delloo ginnaaw, wala mu bëgg laa yëkkati lay daraja mu teg la ko, di xool nooy jëflanteeg loolu. Kon bul caalit bay wax yenn wax yu doy waar yi. Naam. Yaqulu rahimahullah wa yad'u al-aa'idu lilmarid bilshifaa'i fa ida nuzila bihi istuhibba an yulaqana laa ilaha illa allah wa yuwajjaha ila alqiblati fa ida maata ughmidat aynaahu wala yaqulu ahluhu illa alkalaama alxasana lianna almalaikata yu'minuuna ala ma yaquluun. Fi rahimahullah nee na wa yad'u alcaaidu lilmaridi bilshifaa. Yow mi seeti ki feebar, boo demee na nga ko ñaanal wér. Bu fa dem rek di terarari rek mel ni rajo bu ñu ibbi, déedéet, loolu baaxul, dafay yokk feebar, rawatina ci bërëb yi ñuy faje, maanaam hôpital. Hôpital du bërëb bu ñuy débat di waxtaan, déedéet, foofu dañ koo jagleel ñi feebar. Te feebar am na nit nu muy feebaree nga ñëw ak ray koog wax ju bari da nga yokk feebaram. Kon boo demee na nga wax wax ju dal, te bu toogaay bi yàgg yenn yàggaay, te bu fa wax wax ju yokk feebar. Comme niñ koy waxee rek, léeg-léeg ñenn ñi dañuy dem ni ah Diw la dal, nga ne ko nangam, mu ne lii de moo daloon diw bi faatu barki démb. Subhanallah, loolu kenn du ko wax. Loolu mën ngaa rey malade bi ci saas de, loolu du wax. Kon boo ñëwee na nga ànd ak teggin yi la wax, muy teggin yu bari sax fi iyadati al marid. Waaw, xajul ci jotaay bi, mais lu am solo nit ki di ko bàyyi xel bu waree seeti ku feebar. Kon boo ñëwee na nga ànd ak dal, wax wax ji nu war a wax, nga ñaanal ko bi shifa, mooy Yàlla may ko wér, ndax loolu la soxla, ndax loolu moo ko téye fam ne, moo xam këram la tëdd wala ci hôpital ba la tëdd. Mu ne nag fa ida nuzila bihi ay almawt, su dee wàccee ci moom nag, su dee wàccee ci moom, ay ida kaana fi sakaraat maada almawt, maanaam bu nekkee ci wàccaayu dee, foofu sopp nan ñu sako ak talqiin, mooy sako lan? Laa ilaha illa allah, ah, laa ilaha illa allah. Naam. Kon nee na fa ida nuzila bihi ay almawtu ustuhibba an yulaqana laa ilaha illa allah. Kon su nekkee ci sukuraat, mooy ci wàccaayu dee, des koy sax kàddu gi di laa ilaha illa allah. Waaye wa yuwajjaha ila alqiblati, ñu jublul ko penk. Mu ne fa ida maata ughmidat aynaahu, su faatoo dañuy delloo ay gëtam. Wala yaqulu ahluhu illa alkalaama alxasana, waa këram duñu wax lu dul wax ju rafet, wax ju baax. Ndax li anna almalaikata, ndax malaayika yi yuaminuuna, dañuy wax amiin ala ma yaquluuna, te la ñuy wax. Maanaam loo wax rek malaayika yi danaan amiin, ay allahuma stajib, Yàlla nangul li ñuy nangul li ñuy wax ñoom. Ah, bu dee lu baax loolu la ñuy wax, bu dee safaan bi loolu la ñuy wax. Kon ku yebu di wax lu baax, ah, ku yebu di wax lu baax. Yaqulu xafidahu llah: yad'u al-aaidu lilmarid bishifa, day ñaanal ki seeti ki feebar ak wér, da koy ñaanal wér. Li xadiisi Aïcha radiyallahu anha, xadiisu Aïcha radiyallahu anha, mu ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, kaana ida afwan, kaana ida ataa maridan aw utiya bihi ilayhi qaala alayhi salatu wassalaam: adhib alba's rabba annaas, ishfi wa anta shaafi, la shifaa illa shifaa'uk, shifaan la yugaadiru saqama. Annabi sallallahu alayhi wa sallam nee na su masaana dikke ku feebar wala ñu indil ko ku feebar, nee na dafa daan ñaan Yàlla ne ko: allahumma azhibil ba's, ah, yow Yàlla teggil ko li muy yëg. Rabban naas, yow mi borom nit ñi, yow mi moom nit ñi, am sañ-sañ di leen maanaam teg lu la neex, yow Yàlla subhanahu wa taala teggil ko li nga ko teg. Ashfi wa anta shaafi, fajal ndax yow yaay faj. Moom Yàlla rek mooy faj subhanahu wa taala, ndax la shifaa illa shifauk, shifaan la yugaadiru saqaman. Kon lii maanaam nga ñaanal ko moom mi feebar, wala nga ni ko laa ba'sa tahurun insha allah, nga seeti ko nga ni ko laa ba'sa tahur insha allah, léegi nga wér insha allah, léegi rek dalal xelam. Waaye bul def li ñuy wax sànq de, loo am day yokk feebaram wala mu yóbbee ko leneen, déedéet, yow dalalal xelam ni ko laa ba's tahur insha allah, wala nga wax li yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam doon wax. Rawahu albuxaari wa Muslim. Naka noonu nee na wa yulaqanu man xadarahu almawtu laa ilaha illa allah, dañuy sax koo xamante ni dee dikkal na ko, maanaam mi ngi ci sukuraat, laa ilaha illa allah, li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam: laqinu mawtaakum laa ilaha illa allah. Xadis bi yenn sant ne laqinu mawtaakum, na ngeen sa Est-ce que ñi dee la nañuy sax ku dee, est-ce que sàkku laa ilaha dina ko jëriñ? Ah, laqinu mawtaakum, talqin bi kañ la? Bu dee ba pare de, parce que bu dee amatul sens. Ay laqinu man xadarahu al mawt, maanaam kii dee gane si mu nekk ci wàccaay wi, na ngeen ko sax laa ilaha illa allah. Buñ bàyyi ba mu dee ñu wax laa ilaha illa allah, comme ni ko ñenn ñi def ci bidaa yi ñu sos ci wàllu aljanaza, mooy bu ñu yóbbu néew bi di zikkar laa ilaha illa allah. Hada lam yarid. Waaw, dañ ko koy wax moom mu wax ko ci ba mu nekk ci wàccaay. Waaw, ndax dañuy bëgg kàddu gi mu mujjee wax mu nekk lan? Laa ilaha illa allah. Kama fi lxadis, man kaana axiru kalaamihi laa ilaha illa allah, ah daxala aljanna. Naam. Kon rawahu xadis boobu rawahu Muslim an Abi Saidin alxudri radiallahu anhu. Nee na wa tuxmadu aynaahu, wa tuxmadu aynaahu. Waaw, ñu delloo ay gëtam. Maanaam ku faatu souvent ay bëtam day aju. Bu ko defee boo ñëwee li ngay def bokk na ci li ngay def mooy nga delloo ko, nga delloo bëti. Wala yaqulu ahluhu illa alkalaam alxasan, njabootam duñ wax lu dul lu baax, dañ wax lu baax. Li xadiisi Ummi Salama radiyallahu anha qaalat daxala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ala Abi Salamata wa qad shaqa basaruhu fa agmadahu thumma qaal inna arruuxa ida qubida tabi'ahu albasaru fadajja naasun min ahlihi faqaal laa tad'uu ala anfusikum illa bixayr fa inna almalaa'ikata yu'minuuna ala ma taquluun. Thumma qaal moom alayhi salaatu wassalaam allahumma agfir li Abi Salamata warfa' darajatahu fi lmahdiyin waxlufhu fi aqibihi fi lgaabirin waghfir lana wa lahu ya rabbal alamin wafsax lahu fi qabrihi wa nawwir lahu fiihi. Rawahu Muslim. Mu ni waruñoo wax lu dul wax ju rafet, ndax xadiisu Umm Salama nee na daxala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ala Abi Salama, ah borom këram la woon. Bi mu faatoo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw dugg fekk bëti aju na, maanaam bi faatoo bëti aju na. Nee na fa agmadahu, mu delloo. Summa qaal, mu topp ca mu wax moom sallallahu alayhi wa sallam inna ruuxa ida qubida tabi'ahu albasaru. Ruux gi buñ ko roccee bëti da koy toppaale, koy rocc di ko yéege, bëti da koy topp, looloo tax muy aju. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu dugg see mu delloo ko. Nee na fa dajja naasun min ahlihi, am ñu yuuxu ci waa këram, ci njabootam. Fa qaal, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal leen di artu, wax leen ni laa tad'u ala anfusikum illa bi xayr, bu leen wax lu dul aw yiw, lu dul lu baax, ah ndax fa inna al malaikata yu'minuuna ala ma taquluun. Li ngeen di wax ni malaayika yi dañuy wax amin, ay allahumma stajib. Loo ñaan rek wala loo wax rek malaayika Yàlla nangu ko. Gannaaw gi moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di koy ñaanal Abi Salama, allahumma agfir li Abi Salamata, Yàlla jéggal ko, ay yëkkati ay darajaam, waaye mu wuutalal ko ci gannaawam, ci njabootam ak alalam, waaye mu ne ko yow Yàlla waghfir lana wa lahu ya rabbal alamin, Yàlla jéggal ko, jéggal ñun tamit ñun ñuy dund, waaye Yàlla yaatal bàmmeelam, wafsax lahu fi qabrihi, waaye wa nawwir lahu fiihi, Yàlla na nga leeral bàmmeelam. Maanaam ba léegi mi ngi am yi ni mel, mi ngi am yi fi ceddo, yi ceddo daan def bu njëkk, ah ba léegi mi ngi am. Bu dee suñu réew mi da ngay dégg xam wuy alkuna, wuy fu ma jëm, déedéet, bul wax loolu, ah alko nga ndax diw faatu na, déedéet.
Kan moo yor say mbir? Du Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla moo yor say mbir, moo yoroon mbiri fulaan mi faatu, moo tax mu faatu, te dina la faat yow tamit. Kon booy wax da ngay wax lu rafet. Ah, xol nag mën naa fees. Ah, inna al qalba la yaxzan. Ah, xol dafay ànd ak njàqare, ànd ak tiitaange. Bët dafay sotti rongañ su nekkee ci yéen, surtout ki nga ñàkk bu fekkee dafa sori ci yow. Waaw, masalan ku ñàkk yaayam ak yaay ni mu toll ci nit, ah, bu loolu dafa sori, xol bi mën na fees ba rongañu tuuru, waaye bul wax lu dul lu Yàlla gërëm. Wala naqulu illa ma yurdi rabbuna azza wa jal, maanaam bul wax lu dul lu Yàlla gërëm, te jàppal ni loo wax rek malaayika yi dañuy wax lan? Dañuy wax amin. Kon profitol foofu nga wax lu baax. Ah, annabi sallallahu alayhi wa sallam ñaan ñaan gu réy gi, malaayika yi naan amin. Bu ko Yàlla nangoo subhanahu, te lu ñu am yaakaar nañ Yàlla subhanahu wa taala mën na koo nangu, ndax kiy ñaan mooy kan? Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Ñen ñooy taamin? Mooy almalaayika. Kon bu ko defee loolu jot a bàyyi xel la, te mu nekk lu tasaaroo, mooy Yàlla teg la nattu nga jaalit ba wax loo xamante ni mën naa yokk musiba sa ki fi jóge, mooy néew bi fi bàyyeekoo. Kon xam naa mën nañoo yem foofu, julli jot na, ba jotaay bii di ñëw ñu yeggale. Hada wallahu aalam, sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.